Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi ngi lay nuyu, di la siyaar ci barab bu tedd bi, di nuyu mbokk yi ñu fekk yëpp, sëñ Mamadou Bachir, di rafetlu waxtaan wi. Waaw, waxtaan wi mat na lépp, ñëw na. Luñ ci dolliwaat dañ koy naxal rek, waaye ñu ngi koy rafetlu bu baax. Mu mel ni xam naa lim jaar rek la ñuy jaaraat, ndax moom lépp indi na ko. Waaye dañuy tàmbalee rek ci wax ni xasida gi day mel ni fii ko taalife ak fii soriwul, muy fii ci keesu sëñ Saalihu gi, mook fii daanaka ay mètre rek la. Kon fi ngay defee waxtaan wi mooy fi ñu ko taalifee rek. Waaw, kon ci biir kër gi la. Moom daana ko nettali di wax jotaay bi mu toogee ba rab woo ko fekk, nga xam ne dama xamul booba daa fekk muy bind xasida gi wala daa jamono boobu daal la, nga xam ne gaynde gi day dàq rab woowu ba mu agsi ci sëñ bi. Bi mu agsee ba làqutu ci sëñ bi, ndax nee na gaynde gi fi mu dër tànk yi def na am xunti maa xam ne xam naa alir bi mu agsee fi ni mu def tànk yi def na fa am xunti ndax doole ji mu agsee.
Gas dana lu gas.
Waaw, mel ni lu gas. Kon de waaw, freiné gi, alir bi mu agsee ak doole ji def na am xunti ci foofu mu freiné. Nga xam ne kon loolu lépp day wane rek li sëñ bi doon ñaage dëkk bi. Nga xam ne lu rab yi ci boppam sax xam nañ wormaam, kon xam nañ barab bi. Maa ngi fàttaliku benn bis boobu maa ngi fii ci kër gi, am ci koo xam ne ab forodóor la, dafa doon jëli foroot, ñu di ko dàq. Bi mu agsee ba fii, mu yéeg ci kaw miir bi dugg ci biir. Waa ji ko doon dàq, damay bañ a jaar ci tur, waaye dafa yéeg fekk ko ci biir. Loolu bi ko suñ bi yéegee mu naqari ko lool, ndax foofu nga xam ne rab bi fi làqutu, gaynde gi da ko bàyyi, kii di ak nit ànd ak xelam ñëw yéeg miir bi fekk fi kii. Nga xam ne kooku moom dañ ko daal di summi, dañoo yónnee ci kilifaam ñu Takk der la.
Takk der la woon.
Loolu nag kon lépp Waaw, kon di xam di wane rek barabu worma la, barabu sécurité la, barabu aaruwaay la itam.
Daa rusut sëñ bi moo tax.
Mel ni sëñ Basiru ci biir waxtaan wi wax na ne sëñ bi fii kër la ko doon wooyee, daar ak maskan, te boobay lool la, ndax fii ak kër la woon. Ginnaaw bi la sancaat Daaru Minam, daar kii ak Daaru Rahman muy kër sëñ Souhaïbou ak yu mel noonu, nga xam ne yëpp ay kër la leen doon wooyee, ay kër lañ. Waaye ci biir moom xam na ne bu doonee kër yi dana mujj doon njëndi.
Balat.
Balat moo tax mu tudd balat boobu. Loolu arab yi dañ koy def, li nga xam ne dafa day mujj doon dara ñu di ko wooye loola. Iniya arini ahsiru xamran, kooka booba raisin la doon nal, raisin yi ci la ñuy defaree sàngara. Comme nag ci sàngara lay mujj, moo tax mujj mu tudde ko tur ba muy mujj. Moo tax sëñ bi balat boobu mu wax, bi mu koy wax boobu ab ak kër la, waaye xam na ne ci balat lay mujj. Loolu itam ab junj la buñ ci seetlu. Mu mel ni itam xasida gi bi mu jógee ci géej gi am na geneen mu defaat boo xam ne mook gi benn lañ, damay fàtte tur wi, damaa xamul Fathul Fatah wala ci yooyu nekk Fatah daal ci la bokk. Waaw, waaye soo xoolee yii ñaan ay ñaan la, formule ñaan la ko def. Waaye fi ne yooyu boo xoolee bi mu def ci ginnaaw géej gi lépp day wane ne Yàlla may na ko. Nga xam ne bu mu def feexlu lamar rek, feexlu lamar al waaw, wane ne def na ko foofu. Nga xam ne foofu la confirmé ne li mu doon ñaan fii lépp Yàlla may na ko ko. Loolu itam di ab seetlu buñ ci seetlu. Mu mel ni itam jëmmi xasida gi boo ko xoolee day mel ni dëkk bi ni mu bëgg mu mel ni ci li dëkk soxla lépp. Loolu maanaam plan la daal.
Projet de société.
Projet de société, waaw. Nga xam ne li mu bëgg lépp daf ko dëxëñ ci biir. Mu mel ni ni ñuy war a dunde ci biir nag, li ñuy wax règlement intérieur, Matlaboul Chifa yi Moo ko jëmmal. Matlabu Sifaay, Matlabu Fawzayni moom dafa rëdd ni mu bëgg mu mel ni. Nga xam ne may ma fi nangam, nangam ak nangam, nangam ak nangam. Léegi niñ fi war a dunde nag, loolu muy Matlabu Sifaay. Waj'al quluubana, waaw, waj'al quluubana laa tawaddudi. Suñu dundee noonu nag ba mel ni ñu war a mel, kooku mooy xoqal bukaaw. Nga xam ne xoqal bukaaw ñetti étape la. Xoqal bukaaw mooy bu ñu dundee noonu ñu war a dundee ci dëkk bi, mel ni ñu war a mel, comportement bi fi muy feeñe nag mooy xoqal bukaaw. Waaw, loolu mooy misaalu ñetti xasida yooyu. Mu mel ni lépp lu ab dëkk di soxla, ñaan na ko fi. Ñaan na fi juma, muy foo xam ne wal tusbitan fii jamaatan tuqim asalawaatil xamsa ndax ba di hakim. Ñaan tabax ba, ñi ko doon tabax mu Yàlla jéggal leen. Nga xam ne kon loolu booba sax lu aju ci yooyu tàmbalee guñ ko fi, waaye ni ko Yàlla kas fu mu xam ne lépp luy am la. Nga xam ne xam na ne kon luñ tabax ba noppi la, bu muy ñaan ñi ko, waaw, wax li man bina banaw bina rafi.
Ña ko tabax.
Waaw, di ñaan ña ko tabax, te boobu la tabax taxawagut. Kon loolu mi ngi, waaw, mi ngi jàkkaarloog lépp boobu. Waaw. Ñaan fi ab jàngukaay. Ndax dañuy wax ne al madaris qablal jawaami. Jàngukaay boo xam ne moom wax na ni mu bëgg mu mel ni, nga xam ne étape yëpp mi ngi ci biir. Jàngukaay boo xam ne boo ko xoolee fii ni mu ko waxee, day mel ni jàngukaay yëpp mi ngi waale ci biir. Waaw, maskanal irsaadi. Waaw, xam nga yooyu yëpp fi ne day jéggi daara ju ndaw, waaye day mujj sax doon université. Waaw, loolu soo xoolee ci xasida googu sëñ bi di wax léegi, mu dem ba wane ne nag Yàlla may na ko loolu. Bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yasulul asa wal jahlu wal kamadu. Nga xam ne loolu wax na ko lu yàgg, mu doog a am, mu doog a jëmm nii fi mu ne. Soo xoolee yonent Yàlla Moussa bi mu ñaanee ne Yàlla ne ko alagal Firawna, toog na 40 at doog koo alag. Nga xam ne kon Yàlla 40 at jege na.
Te mën na 40 at.
Ñu bari ci mu ari xon yi loolu la ñu wax. Diggante bi mu ne ko xat ujibat da'watukuma ak bi mu koy labal, mat na loolu.
Yàlla yàkkamti.
Nga daal di gis kon diggante bi li fi jaar lépp ba mu sottee ci loxob Cheikh Mamadul Muntaxa. Soo seetloo bil Mustafa lii banal xudduusu madrasatan ci bayit wi ko jiitu, bil Muntaxa la wax. Bil Muntaxa xatta anni maa alayya mahan wan xaada li ajru man bil xaqi xat abado. Loolu kéemaan la sëñ bi. Ndax man li ma ciy gën a yéem mooy xatta anni maa alayya mahan. Damaa gis fu mu bind ne alayya lillahi tabaraka wa taala iqamatu man yuallimu talamizati man fihim alqabiliyatu li wajhihil karim. Xam nga mooy alayya, maa alayya mahan. Maanaam loolu engagé na loo xam ne damay taxawal koo xam ne mooy jàngal sama dongo yi, loolu dama ko warlul ci sama bopp. Mu ne bil Muntaxa xatta anni maa alayya mahan. Tur woowu ni niroog, donte siixa bi muy waxee am na feneen fu muy kii, waaye ci fi ñu tolloo rek, loolu ci ay isaaraatam yu kii ma mu sottee ci loxob Sëriñ Muntaxa. Loolu maa alayya mahan, yaa ne alayya lillahi tabaraka wa taala iqaamatu man yuallimu talaamisati. Mu teg ci ne wan xaadali ajru man bil xaqi qad abadoo. Ku jaamooti Yàlla jaamu gu wér, tiyaaba ji ma di ci am. Loolu ki taxawal daara Boo jàngee ba duñu réer di jaamu Yàlla, kon ku ne xam na ne ki la jàngal dana am tiyaaba ci loolu.
am ci pourcentage sax.
Loolu du isaara bu kii maa ne. Boo xoolee itam ñaan na fi ab fajukaay, ndax moom lim ñaan rek day mel ni mooy kii, mooy projet bi. Waaw, bu ko defee nee na wakun anisi washfini mina saqam hatta akuna saalikan xayral la xam. Loolu it lu kiimaane la, ndax def ne Yàlla nekkal sama wéttal te fajal ma tawat ji ma dal, ba ma mën a jaar ci yoon wi gën, mën a jaamu Yàlla. Loolu boo xoolee laaj na ay dispensaire, laaj na ay hôpitaux.
Waaye li ci gën a kiimaane, anis moom mu tudd kon anis yi, boo jëlee tur yi rek ne anis, te moom defe naa moo fi njëkk a nekk. Dégg naa kuy wax ne Sëñ Abdou Lahad sax moo taamu woon mu indi ko fi. Loolu itam ci isaaraat yu kiimaane la bokk. Waaw, boo ko xoolee daal day mel ne xam naa addu'u ko an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa. Mu mel ne dëkk bi da ko waajal waajalu nga xam ne dafa def ay leer ci biir yoo xam ne ku fi nekk li lay jubal sax doo xam lu mu doon.
Dañ xëy xëy jub rek.
Waaw, wal taj'alanha zaata limtilaa'i nuuran wa rahmatan bilantihaay. Mag ñi dañ daan nettali di wax ne ba sëñ bi nekk njaareem, kum yabal Tuuba, su fekkee murit buy tër bi yow rek la ni nga xam ne nekkul doomu soxna, bu fi amee 3 at tàmbali am kasu. Bu dee doomu soxna, bu fi amee damaa xamul 5 at la ñu wax, 6 at, moom itam tàmbali am kasu. Nga daal di gis ne kon loolu li leen di yéege daara lirtiqa wala zaatu limtilaay nooran wa rahmatan, loolu lu mu dëxëñ ci biir dëkk bi la, waaye nekkul sax loo xam ne sa góorgóorlu, sa jaamu Yàlla ak su mel noonu, waaye jaww ji daa mel ni moom la alimenté. Waaw kay, mu ngoog loolu noonu la ko. Loolu itam ñu seetlu ko ci mu mel ni itam li dëkk laaj lépp rek, sëñ Bass wax na ko léegi: wal tax mi daari anil fujjóori wal fisqi wal baatili fi duhuri. Lépp luy ak kàccoor wala ak banditisme wala yu mel noonu, nañ ko na génn ci dëkk bi. Loolu kon defe ne day daal di laaj ne ko sëñ Abdou Lahad defe woon brigade de gendarmerie, police nanga ci sayir si. Waaw, nga xam ne loolu maa laa yattimul waajibu illaa bihi fa huwa waajib. Lépp loo xam ne lu mënta ñàkk la, la koy accompagner pour loolu am, day daal di doon lu mënta ñàkk moom itam. Nga xam ne kon loolu yooyu day daal di wàll si. Wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Mu ne lépp lu jëm ci balaa ak épidémie ak i tawat, na nga ko dàq ci Tuubaa bañ fi am. Xam na ne loolu li koy waral ci ak lekk lay jóge. Mu ne wa tayyib shurbaha wa aklaha, lekk gi ak naan gi defal ko.
Foofu li ci gën a jànge mooy corona bi mu amee, teewul ñuy màggal, teewul ñuy woote bi si xasida, teewul ñuy woote bi si kër. Kon wan fi loo baa ji mooy même bu fi ñëwoon, dàq ko mu dem ci àll ba.
Mu dem, mu ngoog.
Ñenu ëppi moyen ma nga fa te mënuñ ca dara. Waaye ñun ñu amuti moyen, teewul ñaanam googu tax na bu fi ñëwoon it da koy dàq mu dem.
Mu dàq mu ngoog.
Loolu indi serokaay yi.
Waaw, mu ngoog. Loolu feeñ na ci lool. Nga xam ne yooyu yëpp rek day wan ne ni mu waajale dëkk ak lim laaj ci ay conditions d'hygiène. Nga xam ne fii ne yi bu doon ci kii jamono ji dañuy wax ne service d'hygiène kon dafi daal di am, ndax lekk gu baax ak naan gu baax ya koy contrôler ba loolu du am ak lu koy jiitu, da ngay daal di gis ne kii amee. Waj bu laxal xayra minal jihaati. Kii ñu ne dañuy wax ne waj lub la ñuy bind, waaye waj bu la war a doon. Tuj baa ilayhi samaratu kulli shay'in, baat boobu la jël jëfandikoo ko foofu ci kii bi. Waj bu laxal xayra minal jihaati as sitti wak fiha anil afaati. Xam nga jihaad yi, bu dee tubaab yi ñoom ñeenti jihaad la ñuy wax: penku, soowu, saalum, gànnaar. Moom nag juróom benn la ko def.
Kaw ak suuf.
Ndax kaw ak suuf ci la bokk.
Ci la bokk.
Te ñaar yooyu moo ci ëpp solo ñoom yi ñu bàyyi. Kaw gi wa fi samaa'i rizqukum.
Ak li meññ ci suuf.
Waaw, bu dee suuf si noonu moom it noonu fi la. Waaw, famshu fi manaakibihaa wa kuluu min rizqihi. Nga xam ne kon loolu yooyu yëpp boo ko xoolee, moom dafa jël yëpp ñaan mu ñëw fi, au lieu sax ñu koy sabablu, waaye xëcc ko mu ñëw fi. Nga xam ne loolu lépp boo ko seetaa dal kon ci gàttal day doon yu bare bare bare. Ñu ngi lay sant bu baax, sëñ bi. Axiru da'waana ani alhamdulillahi rabbil alamin.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.